Waaw, wàcces ndëgës ndiku daanaka la ñu wax ne dañuy pause, dañuy break. Lii ma ci xaw a saluer nag moom mooy taxawaayu Malick Gakou. Dafa mel ni day seetaan yor-yor. Ndax démb bi may laajte fii politiciens yi yu garaaw ya daan taxaw jóg. Waaw, wax dëgg Yàlla ñuy saluer lool. Maintenant nag, lan lañ wax gone yi ba ñu arrêté? Loolu nag laa doon wax ne boo demee, dem gi baax na, waaye boo demee li gën mooy la nga fa wax, jël fa ay engagement nga def noonu, dem ci gouvernement bi daal di leen njett la nga fa wax, ñu daal di koy respecté ñoom it. Parce que ñun ñëpp lii moo ñu gënaloon mooy fexe ba jàmm dellu si, ñëpp bañ a ñu bañ ci déggati benn blessure, bañ a dégg kenn ku ci gaañu, bañ gisati benn lacrymogène bu tàkk. Léegi nag beneen affaire bi moom mooy, wax nga ko sànq, moom mooy le mutisme bi nga xamante ne ni gouvernement bi am na ko ci.
Et ils ont même snobé ça hier en conseil des ministres, ni le président ni le premier ministre yëkkatiwuñu, yeeyuñu yàbb ci crise bi am université.
Waaw, ma jàpp ne nag, ma jàpp ne cette fois-ci noppi bi moo gën, ndax solution lañ soxla, soxlawuñu wax. Xam nga dafa am crise foo xam ne bu fa tolloo ba dugg fa, wax ji fajul dara. Amaana sax wax ji mën naa yàq, mën naa gën a yàq, ndax jàpp naa ne kàddu ñaari député yooyu buñ ca maandu woon, xool ni seen président def ak seen premier ministre, amaana mer gii gars yi mel ñaari fan yi du àgg si foofu. Donc pour man ci conseil des ministres bi dañoo, sama xalaat la, damaa jàpp ne waxtaan nañ ci waaye communiqué wuñu ko. Génnewuñu ko ci communiqué officiel bi, parce que pour man recherche solution la ñuy def wala waxtaan boo xam ne dañuy jël ay décisions majeures pour régler problème bi.
Bëgguñu attiser le feu.
Ay wax, voilà, bëgguñu wax loo xamante ni nit ñi dinañ leen gën a jéppi wala gën leen a mere. Quant à nag les propositions de Gëm Sa Bopp. Xam nga Nafi, encore une fois, le président de Gëm Sa Bopp, Bougane Gueye Dany, dafa am lu mu wane waat. Man bokk na ci opposant yi nga xamante ne ni depuis que régime bi mu ngi fi, en tout cas du def rek ay prévisions yam ci, parce que mu ngi ko doon def di wax fi réew mi jëm, ci guuta gi ñu jëm économiquement. Mais saa yi ko daan wax, génn na wax leen solution.
Waaw, ils ont proposé des solutions.
Fàttaliku leen ba mu leen di wax ne avant ñuy ñëw di laaj ay impôt ci TikTok bi, waxoon na leen TikTok bi téléphonie mobile yaa ngi ciy lekk lu dul jeex, TikTok di ci lekk lu dul jeex, alors que doomi réew mi ak réew mi lekku ci dara. Fexe leen njett leen ñuy fay doomu réew mi pour que doomu réew mi màgg, waxoon na ko. De la même manière, affaire université bi, bi mu génnee xarabul rek, ñaawlu na li xew, jàpp na ne li ñuy def maa tey dëgg la ak wor la par rapport ak li ñu diglante woon ak askan wi ak jeunesse bi, mais surtout étudiants yi. Mais jàpp na ne am na juróomi ponk yoo xamante ne nii wax na ko, te buñ ko defee, li ma ci gën a neex ci ponk yooyu mooy créer une banque d'enseignement boo xamante ne li ñuy am ci pétrole bi ak si suñu ressources yi as néew, dañ ko fay dugal pour que système bi di leen fay. Xam nga ak payoor moom na fi lii moom sama góor gu baax ga moo ma ko waxoon, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, dane ma woon fexeel fooy liggéeyee système bi di la fay, te bay te fexe bañ boroom système bi di la fay.
C'est-à-dire?
Boroom système bi bu lay fay, par exemple fii des médias gi ñu nekk, bu fekkoon Bougane moo ñuy fay, bu ko neexee mu xool Fofana, Fofana neexu ko, mu retardeel ko wala du ko jox. Mais xam nga système bi moo lay fay, moo xam ne Fofana mu ngi fi, enregistré nañ ko, bu weer jotee dañ ko war a defal virement, mu defal ko virement.
Dañ ko
Donc tant que système bi mu ngi lay fay, problème du am, waaye bu fekkee borom système bi moo lay fay, problème day am. Donc problème mu étudiants yi, je pense que moom bi muy wax day proposer banque boo xamante ne moo leen fay, c'est parce que dafa bëgg mbir mi jóge ci loxoy état dem directement ci système, mécanisme bu ñu créé boo xam ne day dem directement ci étudiants yi ba du am benn problème. Loolu laa jàpp ne moom la leen proposé. Et proposition yi mu def yëpp, boobu mooy bi ci gën. Voilà.
C'est une belle idée. En tout cas, ils ont parlé, comme Momo l'a dit, Ahmed l'a dit du moins first tantôt, de trahison, mais ils ont listé aussi des solutions yoo xamante ni xëy na dina jàppale nguur gi, may leen loxo pour ñu jaar ci yoon woowu ba solutionner crise bi am ci université bi.
Bon, man je vais pas partager le même avis que mon très cher Ahmed Ndoye. Parce que nag massa fajul blessure, mais dina dalal xelu nit ki. Donc bu ñu demee ba ci jotaay bu mel ni conseil des ministres, dafa doon gën a neex, gën a rafet, gën a dëfal étudiants yi que ñu dégg njiitu réew mi prononcé aussi wala son chef de gouvernement prononcé wu ci loolu vraiment.
C'est la moindre des choses.
Li nga xamante ne moom la ñuy kaas, mais Dina peut-être dina indi tuuti dal ci ñoom, ba pare dina tax ñu xam ne ñu ngi ci ñoom effectivement, te yëg nañ li fa xew, te itam jël nañu acte ci li nga xamante moo leen dal, te ñu ngi ci ut ay solution. Loolu dafa rafetoon. Bi ci des mooy, xam nga, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama ko dégg ci benn vidéo mu ne premier rappel am moom lam ca def yépp, parce que boo nekkee peut-être villageois, nga ñëw université, say parents du ñu am yenn moyens yi pour di la yónnee ngay faj li nga war a faj wala ngay jënd yenn yi. Donc bourse yi moo lay dimbale ngay faj sa yenn besoins yi, ba sax jàppale waale si xëy na sa parents yi nga xam ne ñoo nekk ci campagne bi. Donc xam naa nag ki topp ci moom dafa fàtte. Tey dama lay làkk anglais nag, Oussou. I remind you. Dama lay fàttali. I remind you. Dama koy fàttali ni xale yi muy tànqamlu nii, parce que lii tànqamlu la tudd. Xale yi muy tànqamlu nii, démb ba mu sentiree ne dañ ko complot, ba mu solee capuchon dem fa mu dem, ñu jiiñ ko fa lañ ko fa jiiñ, dafa ne xale yi génn leen, dañ may faagaagal, génn leen, su ngeen génnul dinañ ma effacer ci terrain politique comme niñ ko defee Karim Wade. Moom moo ko waxoon, ay waxam la, on n'invente rien du tout. Ñu dàqee ko foofu, mu tudd Mame Mbaye Niang ci ay rapport ba noppi ne xale yi génn leen, xale yi di ko wuy. Est-ce que au moment xale yi bu ñu ko tànqamlu woon comme ni mu leen di tànqamloo moom, est-ce que fi mu agsi tey dina fi agsi? Et dégg naa nit ñi naan waruñu wax Sonko dara, nañu wax ak président de la République, mais Sonko la ñuy waxal.
C'est le chef du gouvernement.
Boo dégloo démb toute la journée étudiants yi, kàddu yi nga xam ne prise de parole yi nga xam ne am na fa, presse bi ña ñu fa jot a interviewé yëpp.
Moom lañ doon
turu Ousmane Sonko la ñuy tudd parce que moom la ñuy waxal. Xam nga lu tax moom la ñuy waxal? Ñoom démb moom lañ xeexaloon. Ñoom démb moom moo
C'est même lui qui avait tenu des promesses.
Merci.
Face à ses étudiants.
Moom ñoom démb moo leen diggoon monts et merveilles. Ñoom démb moo leen waxoon ne bu accéder ci pouvoir bi wala mu am ci tuuti dogal, 2 mois rek réew mi naat neex. Moom moo leen waxoon ne leen étudiant en 2021 mënuñu nangu étudiant di taxaw di kaas ay bourse ak yi ni mel, mënuñu nangu ay forces de l'ordre di taxaw di dugg biir université di fa dugal di sànni ay lacrymogène ak yi ni mel. Moom moo leen waxoon loolu. Kon suñuy kaas ak suñuy wax, moom la ñuy waxal. Et ñoom trahison bi ma dégg seen gémmiñ yépp, ci Ousmane Sonko la ñu ko jëmale. Nee nañu moom moo leen trahir. Du samay wax de, waxu étudiants yi la. Nee nañu moom moo leen trahir. Ba pare da ngay dégg ñu ne Macky Sall ma nga xam ne ñoom ñoo ko xeex sax daawul am problème yi ci bourse. Démb dégg naa ay étudiants ñu ne 5 ans yu mujj yi yëpp xeexuñu bourse. Soo gisee xeex am université wala manifestation rek, politique la. Te manifestation politique yooyu yëpp la ko waraloon mooy jàppal tànk Ousmane Sonko. Kon moom tey dafa war a wax ci problème mu étudiants yi, même bu fekkee du jug rek régler ko sax, daf ci war a prononcé wu. Dafa rafet étudiants yi xam ne kii ñu porté woon démb tey yëg na leen. Dafa rafetoon bu baax a baax mu wax ci. Donc bu ñu nee soxlawuñu wax, ay jëf la ñu wax, comme ni ko Ahmed waxee, man franchement duma ci d'accord.
Aïcha Momo, on a vu la situation calmé wu na, bu ñu ko mën a woowee noonu fële ca Cheikh Anta Diop, parce que wax naa ko tantôt, xale yi décidé nañu off pour 48 heures parce que ñaan nañu amicale bi, même si dégg naa yeneen étudiant tam yuy wax naan amicale bi dañ leen wor parce que ñoom la ñu dem conclure, ñoom yónneew ñu leen lool. Loolu j'ai vu tout de même.